Abdoulaye Bopp yalmbin nafio.
El Hadji Mouhamadou Biteye, maxey meen.
Namoon naa la.
A ñaaƴa ino ndaɗong, maanaam ñoo la raw.
Noo def ak ci njeextalu ay bés bi, mbaa alhamdulilah rek?
Tabarfakalla, jot nañoo dallu. Waaye seetaan la ci tamit émission bu mag boobu di samedi, nga xamante ne daanaka paracétamol la ci man. Daf may faj lu bare bari ndax stress su semaine bi yëpp yaa koy wàccee ci waxtu woowu.
Kon baax na.
Ak sa gaay yi.
Kon sant Yàlla.
Solo neex na te ay message yu am solo mu ngi cay rote.
Sant Yàlla.
Tax na askan wi am ci mbégte lool.
Xamoon ne Jomaay samedi boobu rek lay xaar pour reetaan.
Ah kañ.
Moom samedi boobu rek lay xaar pour ree.
Ndax Jomaay samedi boobu lay génn pour wax ak askan wi. Ndax émission bi am na Jomaay.
Am na Jomaay.
Presque ñu bari ci réew mi, ku ci gis rek mën naa gis boppam ci émission bi.
Kon jeex na.
Jërëjëf.
Ayca Abdoulaye, mu mel ni yegsi nañu nag ci li gën a fës ci bopp yéenekaay yi ñu xëyandoo tey ji. Dañ koy tàmbale ak Walfadjri Quotidien.
Ma ngoog, Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk xëy na sulliwaat ay dossier yawoon. Yéen cabinet tey jor gi ñu denk wàllu kaara wàllu yoon ci réew mi jot naa janook député yi ci Assemblée nationale, xamle ne lu aju ci faatub Didier Badji ak Fulbert Sambou, seen dossier dañ ko tegaat ci tabal ji, xool ña def ak ña defut, rawatina fitna yi fi woon ci wàllu politique, ña ca laaleek ña ca santaane, ña ko santaane. Tax na yoon dina déglu ñooñe bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Diagne di jor ngi ñu dénk wàllub yoon. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien, lépp la ñu bëgg a leeral ci yi fi woon ci wàllu politique.
Point Actu.
Point Actu ne dossier yu tàng jër yoo xamante ne daanaka tegaat nañ ko ci tabal ji, ya ca des instruction la jëm. Yéen cabinet Ousmane Diagne ci jamono ji wax na mbirum Didier Badji ak Fulbert Sambou, jàpp ne seen dossier ma nga cour d'instruction. La ca des mooy xool ña seen loxo laale ci googule dossier. Bokk na ci tamit lu aju ci loi d'amnistie gi ñuy lam-lame boobu léegi. Assemblée nationale ñu ngi ci yoonu neenal ko ngir mun a topp ñi nga xam ñoo def ñaawteef ga ci yooyu les fitnay politique diggante 2021 jàpp 2024. Ousmane Diagne, jor gi ñu dénk wàllub yoon, xamle ne ci lu yàggatul daañu tabax juróom-ñeenti kaso yu bees ci réew mi. Mu ngi ci yéen bi di Le Point Actu.
Yor Yor.
Yor Yor xëy duñu dégtal mbirum François itamit Fulbert ak Didier. Yéen cabinet sénégalais yi bëgg nañoo gindeeku ci faat bakkan yu bari yi fi amoon diggante 2021 2024, ba tax na jawriñ gi ñu dénk wàllub yoon ne dina leen ci jàppale. Daañu topp ñi nga xamante ne ñoom la ñu gis ne ñoom la seen loxo laale ca mbir ya, daañu taxaw ci kanamu yoon leeral faat bakkan yu bari yooyee, la ko wundoo ko ak la ko sooke, bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Diagne.
Yéeni kay bi di 24 heures.
24 heures ne tsunami lay doon lu kenn mësta gis ci wàllub yoon, ci bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Diagne mi ko xamle ca kanamu député yi, xamle ne ci lu yàggatul ay dossiers yu bari yoon dina ci amal gëstu bu yaatu, moo xam ñi fi jot a faatu, moo xam itamit dossier yoo xamante ne bëgg nañu kenn ku ne ci askan wi xam dossier googee la ko sabab. Jaru ngi gis ne duñ ci yox yoxi benn yoon, matuwaay yi ci war dañ ko ci jël, te lépp lu jëm ci wàllu Covid 19 ak coronavirus gi fi jotoon a jaar ak itamit luubal ga ca amoon, corona business ga ca amoon ci jamono ji, nguur gi taxaw na ngir gëstu googu lépp dossier, xool ña luubal ak ñi jalgati alalu réew mi. Mu ngi ci yéen bi di 24 heures.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien, El Hadji Mouhamadou Biteye desandek ñun ci Assemblée nationale. Doon nañu lee bon lippoon ñaari kuréel yile, Conseil économique, social et environnemental, au Conseil des collectivités territoriales, amatul. Assemblée nationale gas na ba mu xóot keroog suul leen ci jamono ji, gannaaw député ya ca ànd, lu toll ci 134 député ñoo ca ànd. Yéen kaa bi gis ne nguurug Bassirou Diomaye Faye jëlee na fi yooyu le kuréel. Sud Quotidien xëy waxtaan ak docteur Momar Thiam mi dànkaafu waa Pastef, xamal leen nañ jublu ci projet bi fi lekk 2050 moo gën daanaka toppee geek fayantu gi ci wàllu politique. Mu ngi ci yéen kaa bi di Sud Quotidien.
Ñu ñëw ci Réew mi Quotidien.
Réew mi Quotidien génnagul Assemblée nationale, député yi suul nañu ba faw au Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social et environnemental. Yéen kaa bi moo ñu ko yëggee keroog buñ ko wootee, dañoo xam ne daanaka koppar gu bëree bëri moom lañ ca doon dugal. Bu ñu sukkandikoo ci jor gi ñu denk wàllub yoon ne koppar googu xeej na feneen jëm ci soxlay askan wi, waaye ñaari kuréel yi le amutoon njëriñ ci réew mi, politique moo leen taxoon a jóg, te loolee duñ ko seetaan. Mu ngi ci yéen kaa bi di Réew mi Quotidien.
Le Mandat.
Le Mandat xëy waxtaan ak Amadou Ba, njiital Jàmm ak Njëriñ, doonoon candidat ci élection yi ñu jógee, doon député.
Ci Assemblée nationale ñaawlu na nañu xañee ndombal tànk député Barthélémy Dias mi ñu ne dañ koo jaay doole ba génne ko ca Assemblée nationale, jaayaat ko doole ba génne ko ca mairie bu Ndakaaru, doon lu metti lool. Kii di Amadou Ba ne mbir yi teguwul ci yoon. Mu ngi ci yéen bi di Le Mandat.
Source A.
Source A ne li ci jaadoog li ci jaaduwul ci dàq gañu dàq Barthélémy Dias ci boppu mairie bu Ndakaaru. Mawa Ndiaye di spécialiste ci wàllu droit administratif jàpp ne Barthélémy Dias am na ab 2 weer yoo xamante ne mun na cee def recours am. Dogal gi ni mel sax, buñ ko doon càmbar, daanaka ci wàllu administrative, chambre administrative moo am sañ-sañ gi, waaye nag du cour d'appel. Bokk na ci xamle ne keroog bi dogal gi rotee rek la Barthélémy Dias ñàkk ndombal tànkam conseiller municipal, ba tax na alkaati ya dugg ca mairie ba ne waratuloon a toog foofee di janook taskatu xibaar yi. Abdourahmane Maïga, juriste spécialiste wàllu droit des affaires, jàpp ne daanaka mbir yeeg la ca xew yépp jalgati am na ci. Bokk na ci tamit Ndiaga Sylla, expert électoral, xamle ne dañoo foqar ci lu bare bari ci sañ-sañu Barthélémy Dias. Mu ngi ci yéen kaabi di Source A. Waaye nag yéen kaabi di Walf Quotidien xëy duñu dégtal wu groupe Walfadjri defatina jaloore ci prix yoo xamante ne jot na ko am ci wàllu prix Ejicom ci wàllu journalisme. Ñetti prix lañ fa jot a jël. Aji Ndey Kuna jël na fa prix, ak i tamit Mélanie Aminata Sambok, Babacar Ngom, kenn ku nekk ak dossier ga leen gañu dégtal jury ya, ba tax na ñu am xel mu dal ak i tamit ñongal seen liggéey. Jàpp ne jot na ñu sargal leen, sargal nañ leen ni ki samedi gi ñu weesu. Yéen kaabi di Walf Quotidien moo ñu ko yeggee. Réew mi Quotidien, El Hadji Mouhamadou bi tey xëy ci njaayum fogo jaay gi, nguur gi ne ci yoonu jëlee fi fogo jaay googule, ba tax na jaaykatu fogo jaay yi jaaxle nañu lool ci jamono ji. Ña ngay woote wàllu, dankafu nañu jor ngi ñu dénk wàllub njënd ak njaay na ba njaayum fogo jaay ci réew mi, lu ko mooy daañu yëglu. Jaaykat yee ko xamle. Mu ngi ci yéen kaabi di Réew mi Quotidien, El Hadji Mouhamadou bi tey tënk la woon ci xeetu yéen kaay, dañ leen ko jukkil na mu gën a yaatoo.
Li ma ci gën a neex mooy si faawu Joni Joni andil na leen lu ñëpp doon wër, lu ñëpp soxla, mooy céréale magique si faawu Joni Joni bi nga xam ne boo koy jëfandikoo da ngay dund expérience bu unique à copie vitamine, un produit 100% bio naturel. Si faawu Joni Joni andil na leen céréale bi nga xam ne vitamine 100% la lay may, baax ci góor ak ci jigéen. Yow mi góor, da lay may cawarte, renforcer say muscles, yokk sa endurance. Pour yéen mi jigéen, da lay jox lu ñu naan développement des hanches, jox la forme bu mucc ayib. Kon céréale magique si faawu Joni Joni bii moo jara wër.
Ousmane Touré andil leen café Sifaawu Joni Joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, coli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle, di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café Sifaawu Joni Joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog 70 maladies lay faj ci sa yaram. Cheikh Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tax nekk ci biir. Ah mbokk yi, mii na Cheikh Ousmane Touré baa ngi noonu nag. Nee naa la businessman yeeg mbër yeeg footballeur yi xam nañ ko, ndax lépp luy wàllu ubbeekoo kaaraangee ngi ci biir. Nee naa la miina bi 100% anti la, gàllaaju kër la, gàllaaju place la. Wante Cheikh Ousmane Touré andil na leen jaaro ba nga xamante ne bii képp ku ci am sa ay mbir yépp ay leer. Cheikh Ousmane Touré am na fi bayre kun fa yekkoon bu doy waar, di bayre ba nga xam ne ubbi sa wërsëg moo ci gaaw. Cheikh Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18. Nee naa la céréale magique Cheikh Ousmane Touré bii daal, képp ku ko ñam dootoo ko bàyyi, ndax ay njëriñ kese la.